Ci leen ma ñii di déglu dékk seen nopp ma xelli leen tey Sénégal njaay, Ndakaaru njaay, ndar képp Sénégal gii daal. Kon pare kenn ku nekk soo divorcé daal buzz nga ko war a def, rajo yi, télé yi ñoo lay ŋawti ŋawtee. Ñi si ràññee kii di Mbathio Ndiaye mi doon sëyal Mame Baye, seen sëy tas na nag, waaye tas goo xam ne si ñaaw njott la jógee. Jëkkër ji daal wóoluwu ko woon. Nee na instant na ginnaawam nee na bandanga, ndax jabar joo xam ne dañ ko daan jiiñ ay fara saa yu tukkiwaat nag immeuble ba, appartement ba mu ko jëlaloon, ku nekk daan duggoo, ku nekk daan génn. Ñi ngi siy jiiñ Pape Hann, nee nañ takkoon na ko takk suuf Jóob xaas, nee nañ doon na sëyeen moom Modou Lo tamit ñu ngi ko koy jiiñ. Lii moom doy na waat di cey Mbathio Ndiaye moom daal sëyam bi góor yoo xam ne ay homme d'affaires, ay artiste, ay comédien, ay journaliste, gone gi Ndiaye bàyyiwul kenn, ku nekk nag mu amat yow warugal ak njukkal la amat yow affaire bii. Divorce daal moo am buzz. Om zozozo nag mi ngi ciy wax, nee na jigéen ju bon la, du jigéen ju baax, jigéen boo xam ne astafurla léppam nee na fàng. Du samay wax de, waxu om zozozo la. Nee na kii daal du jabar, kii daal kenn doyewu ko gel sa lu du jabar. Kati simeen nag ñi ngi ko ciy tudd, ndax jëkkëram ji ko takk jële ñoo ngi koy jiiñ Mbathio Ndiaye, nee na doon na génn moom ci góoru Sénégal. Man daal góoru Sénégal jaaxal nañu, jël benn jigéen ne bëgg ko def moomee la. Gone gii nga xam ne moos léppam nee na fàng, ngeen baal ma ci kàddu gi, du samay wax. Mbathio Ndiaye daal bi li divorce daal am na bës. Am soo waxati na, nee na gone gi ku yebu daal bu ko faale, bu ko xool, bu leen ko toppatoo, ndax jigéen ju bon la, lu jigéen ju baax, jigéen ju salte la.